أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. Kon nag ñu jéem a jàng incha allahu Xilaasu Zahab bu sunu maam Seydi El Hadji Malick Sy radiyallahu anhu, mu def ko ci tabaarakallahu sayyidul wujud, di sangu mbindeef yépp, Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Mu tàgg ko ci tabaarakallahu, dal di koy tuddee nag Xilaasu Zahab, di seggi ci wurus. Wurus yi la ca gën a sell moom la ko tuddee. Waaw, sell ci wurus, li gën a sell ci wurus moom la ko tuddee. Ñu incha allahu tëbbu nag ci barkeem, ñaan ay leeram Yàlla tëbbuñu ci, ñu mën ko dégg téere bi te jariñu ci ay barkeem, jariñu ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Alfaslu al awwal fi dikri manshai xalqihi sallallahu alayhi wa sallam. Alfaslu al awwal, bunt bu njëkk bi, fi dikri manshai xalqihi, ci tudd sosug bindu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ci loolu lay jàngale ci bunt bu njëkk bi. Boo ko kontee nag ci bayit yi, mi ngi nekk 22 bayit. Waaw, nee na: alhamdulillahi, maa ngi sant Yàlla, zil ijaadi, Yàlla mi borom amal, wal xidami, ak borom jëkk, moom moo amal, moo jëkk. Mu mit danaa, moom mi nga xam ne moo ñu tëbb, bi wujudil badri, ci amuk weer wi, muy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Moom la tuddee weer, ndax weer dafa bari ay tur. Danañ ko tuddee hilaal bu feeñee 3 fan yu njëkk ya, bu paasee 3 fan yu njëkk ya, dema dem nag ba 14 fan jàpp 15 fan, ba baa muy amee, bu paasee hilaal 3 fan yu njëkk ya, ba baa muy yeggee ci 14 fan, xamar lañ koy tuddee. Waaw, bu xasee ba paasee foofu nag, 15 fan jàpp ba 27 fan, ñu tuddee ko badr, foofu lay gën a leeree. Su ko weesoo nag, nga xam ne weer wi xëy na gisatuñ ko, ñu tuddee ko mihaq, muy fan yu mujj ya. Mu seet nag étape yooyu ba ca gën a leer, tuddee ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Noonu rek la koy tuddee, muy badr. Ñeneen Yàlla mi nga xam ne moo ñu tëbb bi wujudil badri, ci amuk badr, muy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mi mel ni badr ci leer, zil xadami, ki nga xam ne mooy boroomu jiitu. Waaw, Yàlla daf fi jëkk, waaye yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom dafa jiitu lépp li nga xamante ne Yàlla amal na ko, moom la ci jiital ci yépp. Waaw, ne summa salaatu, topp xéwal, summa salaatu, topp xéwal, wa taslimun, aku mucc, ala yafuuqu, boo xam ne julli goo xam ne dana kawe, ala miskin, ci xetug misk, warandin, ak xetug rand. Waaw, muy goo xam ne kawe na misk, kawe na rand. Ala zil fadli, Yàlla na nekk ci ki nga xam ne mooy boroom ngëneel, wal xadami, ak ki nga xam ne moo di boroom tedd nga, asharaf. Waalihi, ak waa këram yi. Yàlla na julli googu nga xam ne ci wàllu xet mel na ni xetu, wala boo gën na kawe sax misk ak rand. Rand garab la goo xam ne moom it garab la gu neex, goo xamante ne moom it bokk na daal ci fasilaat yi nga xam ne dañ ci jëlee xet gu neex. Waaye nee na julli gi may julli lu ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, man Seydi Hadj Malick, Yàlla na gën a kawe misk, waaye Yàlla na gën a kawe xet rand googu. Nga defal ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, wa alihi, ak waa këram, almuhtadina, ñi nga xam ne ñu gindeeku lañ, alxiirati, ñi nga xam ne ay tànneef lañ, alkurama, di ñu tedd, almutami, ñi nga xam ne ñooy roy siiratal muxtaari, siira yon ku ñu tànn ka di yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, wal xadami, ak ay jeexitam, ñi nga xam ne ñoom ñooy roy yonent bi, siira bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, muy dundam lépp li nga xam ne wax na ci, wax na ko ak la mu ca def. Loolu moo di siira. Ñoom nag ñu di ko roy ci ay waxam ak ay jëfam. Loolu nag julli gi.
Nanga ko julli muy julli goo xam ne dafay continuer. Ma araada raadu wal warqaau tanxibu min hadiliha wa jara damun min alxalam. Ma araada, fekk mi ngi dënnu, raadu dënn, fekk dënn ngi dënnu rek, na julli googu continuer ci yonent bi ak waa këram sallallahu alayhi wa sallam. Wal warxaau, fekk piccum warxaa tamit, tanxibu ma ngay jooy, min hadiliha, ca cuujam ba, ndaxte warxaawu picc la moo xam ne nee nañ dafa amoon ab cuuj, dafa amoon ab cuuj boo xam ne daf ko réeroon ci jamono yonent Yàlla Nuux alayhi salaam. Nee nañu mu di ko jooy ba léegi nag. Ci waxu arab yi ñoom, ci yi ñu gëm ci la bokk, ñu ne daal ba léegi picc moo dégg mu sab, nee nañu cuuj boobu lay jooy. Kon cuuj ba am na barke, am na daraja. Nee na kon nag comme que loolu lañu wax ñoom, fekk piccum warxaa moomu tanxibu ma ngay jooy, min hadiliha, ca cuujam ba, Yàlla nga julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Wajara, fekk ma ngay daw tamit, damun, rangoñ, minal xalami, jóge ci xalima. Li mu tuddee rangoñ mooy daa ji nga xamante ne mooy seeb di jóge ci xalimba gi, boo ko sampee daa ji cay génni, moom la tuddee rangoñ. Nee na fekk daa ma ngay jógee ci xalimba ñu di ko bindee, Yàlla na nga julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Damoon jamoo dama mooy rangoñ, rangoñu xalima nag mooy encre am, mooy encre bi. Wa innahu, mu daal di commencé nag, ginnaaw bi mu sant Yàlla, jul ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñaanal kook waa këram, mu daal di commencé nag di nettali naka la Yàlla soose yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak mbindeef yi. Ne waaye innahu, naka luy mbir tey mbir, is araada, ba nga xamante ne namm na Allahu Yàlla, nasatana, sunu sos ñun mbindeef yi, booba day abaana la ci la feeñal, min nuurihi, ci leeram gi. Waaw, ci la feeñal ci leeram gi. Lu mu ci feeñal? Nuura nabi, leeru yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, alalami, mi nga xamante ne moo di alalam, mooy kii ñëpp xam. Waaw, alam dina firi doj, dina doon tamit ismu alam. Waaw, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne mooy ki nga xam ne alam la ci di ko ñëpp xam rek. Nuura nabi alalami. Inna alawalima aaliha wa saafiliha ashiatun talaat min afdali nasami. Nee na inna alawalima, naka monde yi, inna alawalima, naka monde yi, aaliha, ya ca kawe, wa saafiliha, ak ya ca suufe yépp, mooy monde yi kawe gi, suufe yi nekk ci suuf yépp, ashiatun, ay ceeñeer la rek yoo xam ne talaat fenk na, min afdali nasami, jóge nag ci ki nga xam ne mooy ki gën ci mbindeef yi. Nee na wa alama, xamal na Allahu Yàlla, haadi naa, ki nga xam ne moo ñu jubal, nubuwatahu, nubuwaam ga. Kañ la ko ko xamal? Wa kaanata, booba nekk na aadamu, suñu maam Aadama, booba mi ngi nekk ci bayna nafsi, ci diggante jëmm, wa nasami, ak ruux. Nasamu ñaareel bi, yaani ar ruux walaysa itaan. Waaw, doonu takraar comme ni ko shu'ara yi di waxee, takraar baat boo xam ne kii wato niroo na ci mbind mi waaye bokkul maana. Uyunul arwaax min nuuril hudan bajasat fa innahu l jinsul aala maadinu sutumi. Waaw, nee na uyunul arwaaxi, selliti ruux yi, selliti ruux yi, nee na ñoom ñëpp, te mooy ruuxul anbiya, ruuxul anbiya wal mursalin. Seen ruux yi nee na ñoom ñëpp min nuuril huda, mi ngi jógee ci leeru njub gi, mu tuddee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam njub. Waaw, selliti ruux yëpp, muy ruuxu anbiya yi, ñu ngi jógee ci nuurug, ci leerug njub gi, mu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. In bajasat, ci lañ ballee. Fa innahu, ndaka moom leerug yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, aljinsu, mooy xeet bi nga xam ne al ala, moo gën a kawe ci xeet yi Yàlla bind.
Maadinu sutumi mooy cosaanu cosaan yépp. Waaw, maadinu shay asluhu mooy cosaanam. Sutum nag kalima la boo xam ne kalima mustaqilla min nafsiha, amul mufrad, maanaam amul daal benn wala ñaar, maanaam kalima bi dafa dikk noonu rek doon pluriel, amul singulier. Nee na wa xalqul axlaaqi baasul anbiya li zuhurihi muqaddimatun faalam wala tanami. Waaw, nee na wa xalqul anbi axlaaq, bind gi ñu bind mbindeef yi, baasul anbiya, yónni gi ñu yónni yonent yi, lépp muqaddimatun lu ñu jiital la, li zuhurihi, ndax ak feeñam, feeñ gi mu war a feeñ, yooyu yëpp dañ ko jiital rek pour présenter ko, pour waajalee ko ak dikkam. Waaw, ni buur buy waaja, président buy waaja dikk ci place, nañ koy préparer, defar place beeg motaar ya ko jiitoog yooyu yëpp, noonu la mel rek. Faalam, na nga xam loolu ñu wax la, wala tanami, te bul sàggan, du nelaw, min naam, wala tanami min naama ida gafala, ida gafala. Waaw, nee na fi aalamil mulki wal arwaaxu taabiatun li ruux wal jismi, hada gaayatul karam. Nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, wal arwaaxu, ruux yépp, fi aalamil mulki, ci aalamul mulki, muy aalamu shahada di monde bii. Aalamu mulki mooy monde shahada, aduna bi. Fi aalamil mulki, ci aalamul mulk, muy aalam bi ñu nekk, monde bi. Dégg nga, al arwaaxu, ruux yi, taabiatun, lu ñu topp la ñoom ñëpp, lil jismi, ñeel jëmm yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Wala arwaaxu, ruux yi tamit, taabiatun, ñu topp lañ, li ruux yi, ñeel ruux yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Nee na ci aalam bi ñu nekk, jëmm yëpp ci jëmm yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci lañ soso, waaye ruux yëpp tamit ruuxu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci lañ sosoo, te moom la ñuy roy. Aalamul arwaax ba tamit, muy aalam bi nga xam ne jismu amu fa woon jëmm, foofu tamit ñoom ruux yëpp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la ñu toppoon. Kon nag nee na hada, lii moom, gaayatul karami, mooy dayoob tedd nga nag. Wa kaana muxtajiban min qablu fi xujubin yusabixu Allaha fiha gayra muttasimi. Nee na wa kaana, nekkoon na moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, muxtajiban, di koo xam ne ku xijaabu woon la, muy ku nëbbatu woon, min qablu, ci la njëkk Yàlla di ko indi fii ci àdduna bi ñu nekk, ci lu mu nëbbatu woon, fii xujubin, ci ay kiiraay yoo xam ne yusabbixu, doon na sàbbal, Allah, Yàlla, fiiha, ci biir kiiraay ya, gayra mutasimi, mu doon koo xam ne tayalutoon. Ittasama bi maana kasala, wa huwa kaana gayra muttasimi, moom tayalutoon ca sàbbal yooyu nga xam ne moom la doon defal borom bi subhaanahu wa taala. Nee na nag wakaana, nekkoon na, min xablu kulla xijaabin, kulla xijaabin, bépp xijaab, mooy xijaab mooy palaas, mooy kiiraay, xijaab mooy kiiraay. Waaw, kiiraay yi nga xam ne nag yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nëbbatu woon na ci, loolu moom lay lim fii ak lu mu ca doon def. Nee na kulla xijaabin, bépp kiiraay, ak xaama boo xam ne sax na albadru, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi mel ni badru ci leer, min xuqubin, ci jamono, fiihi, ca xijaab ba, lum fa def, lum fa nekke woon, li taati mawlaana, ngir topp sunu boroom subhaanahu wa taala, bila saamin, ci lu dul yokkat. Nee na xijaab bu mën a sax rek ci xijaab yi mu saxoon balaa ko Yàlla di bind di ko indi fii, nee na xijaab yooyu yépp topp Yàlla la doon def ci benn bu nekk. Wa kulluha xaaza tasbixan yaqussu bihi aati bi tartibiha fi xusni muntazimi. Nee na wa kulluha, xijaab yooyu yépp benn bu ci nekk, xaaza, làq na, tasbixan, ab sàbbal boo xam ne, yaxussu, dana ko jagle, bihi, ci xijaab ba. Xijaab bu mu ci mos a nekk rek am na Benn sàbbal boo xam ne moom la doon sàbbal ci boobu xijaab. Nee na aati danaa indi nag man Seydi Xaaji Malik bi tartibiha ci toftale yooyu tasbihaat muy sàbbal ya fii xusni muntazamin ci rafetuk nose. Waaw, mu commencé nag di ko lim. Nee na xijaab ya ba ca njëkk fa xudratun mooy kiiraay ak kàttan, minnatun kiiraayu xéwal, min xabliha fekk jiitu woon na kiiraayu xéwal ban, idamun kiiraayuk màgg, wa rahmatun kiiraayuk yërmande, wa saadatun ak kiiraayuk texe. Saadatun la waaye mu def ko jamoo, saadatun ak kiiraayuk texe li musalimi ñeel koo xam ne dafay omatu. Karaamatun kiiraayal tedd nga, baadaha nekk na ci ginnaawam fil addi ci lim ban manzilatun kiiraayuk wàccuwaay mooy daraja bu yëkkatiku, hidayatun kiiraayuk njub, wa nubuwatun kiiraayuk nubuwa. Nubuwa mooy xam-xam bu nga xam ne Yàlla jox na ko yonent yi alayhimu salaam. Loolu moom la ñu tuddee nubuwa, seen xam-xam ba. Fala tahimmi bul def defle, maanaam bul sikki sàkk minal wahm. Wa rifatun kiiraayuk yëkkatiku, taatul mawla kiiraayuk topp Yàlla, shafaatuhu ak kiiraayuk rambu, shafaatuhu ak rambam ga, kiiraayuk rambu. Fiiha ci kiiraay googu nag attamaamu la matee lisa tartibi ci bile toftale faxtakimi na nga ko xereñee. Waaw, léegi nag kiiraay bu ci nekk am na benn sàbbal boo xam ne moom la doon sàbbal ci kiiraay la ci toftale ko. Am na lim boo xamante ne ci ay at ca la ko doon, ca la ko def. Waaw, léegi kiiraayal xudra wax nañ ñu ne def na fa 12 000 ans, 12 000 ans, 10 at, 10,000 at ak ñaar la fa def, ca la doon sàbbal subhaana rabbiyal aala. Ba ca topp kiiraayal azama, nee nañu def na fa 11 000 ans, lam doon sàbbal mooy subhaana aalimi sirri wal xafi, moom la fa doon jàng. Kiiraayul minnatu mu def fa 10 000 ans di fa jàng subhaana rafiil aala. Xijaabu rahma di yërmande mu def fa 9000 ans di fa jàng subhaana raufi rahim. Kiiraayal saada mu def fa 8000 ans di fa jàng subhaana man huwa daimun la yazul. Kiiraayal karama mu def fa 7000 ans di fa jàng subhaana al aliyil halim. Kiiraayal manzila mu def fa 6000 ans di fa jàng subhaana zil mulkil azim. Xijaaba kiiraayul hidaaya mu def fa 5000 ans di fa jàng subhaana rabbil arsil azim. Kiiraayal nubuwa mu def fa 4000 ans di fa jàng subhaanallahi al azim. Kiiraayal rifatu mu def fa 3000 ans di fa jàng subhaanal malikil quddus. Kiiraayal taa mu def fa 2000 ans di fa jàng subhaanal xadimil azali. Kiiraayal shafaa mu def fa 1000 ans dafa jàng subuhun quddusun rabbul malaikati wa ruux. Waaw, yooyu benn bu ci nekk mooy kiiraay yi nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jaar na ca, ak benn bu ci nekk la mu ca doon jàng ak ñaata at la ca def. Sunu maam Seydi El Hadji Malick ne dinaa leen indil tartib bi ne mu tegale, dinaa leen ko tegale tegale bu rafet, te tegale ne ko tegale bu rafet a rafet. Yàlla na Yàlla fayal ñu ko. Waxaatiun ba tey ba mu ca jógee ci kiiraay yooyu nga xam ne Yàlla jaarale na ko ci mu def fa yamu ca def, jaarale na ko tamit nee na ci ay géeju leer. Waaw, loolu yépp pour yokk préparation ndax ki mu bëgg mu doon ci am daraja ak ci mat, moo tax mu jaarale ko ci yooyu mu jaarale ko. Waxaatiun ku dagg la, mooy ku traversé ab xuran ay géej yaa an yoo xam ne li mu yaa la, li mu yaa mooy 10 biha ca géej yooyu sabaxal jamia ci la rawee ñépp. Min nazratin mu commencé nag ci géeju nazra ca la rawee ñépp. Wal xubbi ak géejug cofeel goo xam ne Yàlla ko ko bëgg, wa ruxmi ak géejug yërmande. Ndaxte nazratullahi ila abdihi, loolu moom ci la rawee ñépp. Waaw, ndax Yàlla koo xamante ne am nga ci moom benn xool rek, xoolub Yàlla mooy ay mayam mu may la ko. Loolu ku ci koo xamante ne nag def nga ca ay at Ci traversé si maanaam ak géej, loolu ci géej gi melal la rek ci rëy gu mu rëy. Ku ca am loolu ci nazratullahi, xoolub Yàlla, loolu kat nee na xool ya ko Yàlla xool ci géej googu di kiiraayul nazra wala boog di géejug nazra, ca la rawee ñépp. Wal xubbi, ak cofeel gi ko Yàlla sopp, wa ruux mi, ak kiiraayug raxma, maanaam waxu géej laay wax, waaw, ndax baxar géej ak xool gu ko Yàlla doon xool, wal xubbi, ak géejug cofeel gu ko Yàlla jaarale xuusloo ko ko, wa ruux mi, ak géejug yërmande. Wa qudratin, ba tey jaarale na ko ci géejug kàttan, comme na mu ko jaarale woon ci xijaabu kàttan. Suma ikraamin, ak géejug tedd nga, wa maarifatin, géejug maarifa, muy xam boromam subhanahu wa taala. Maarifatu mooy xam-xam buy xamle borom bi subhanahu wa taala, ilmu tawxid. Shafaatin, mu jaarale ko tamit ci géejug ramm, wa hudan, ak géejug njub, juudin, ak géejug tabe, wa min xikamin, ak géejug xikma. Nee na ak alxikam, jamu xikma mooy xereñ wala xam-xam. Nee na yooyu yëpp Yàlla jaarale na ko ci benn géej gu ci nekk, jaar na ci, jaarale na ko ci fukki géej yooyu: géejug xool ko ak géejug sopp ko, géejug yërëm gum ko yërëm, kàttan gu mu ko jox, teraanga yu mu ko jox, xam-xamu maarifa, géejug ramb gu mu ko jox, géejug njub, géejug tabe, géejug xereñ. Yooyu yëpp Yàlla traversé loo na ko ko moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax ci géej yooyu mu doon traversé la benn waykat wax sax ne: buxuuru asraarin asraari zaatin laa yakfiha ibaratun wa hiya min asraari al uluhiyati laha xaqaiqu lakin laysa yudrikuha aqlun wa fiha kamalaatu al ubudiya. Nee na ay géeji secret la yoo xam ne géeji secret jëmmi borom bi subhanahu wa taala la. Nee na làmmiñ mënu ko leeral, làmmiñ mënu ko leeral, làmmiñ mënu ko leeral. Yàlla la koy xamal ci sa xol rek ak sa basira, waaye nee na làmmiñ mënu ko leeral mukk, ndax mi ngi bokk ci secret yi uluhiya, asraarul uluhiya ci la bokk. Waaw, dafa doon yoo xam ne xel mënu cee jot, xel mënu cee yegg, laysa yudrikuha aqlun. Te nag ci géej yooyu matuk jaamu Yàlla ca lay doon, ca lay jóge. Beneen waay wax ko ci may yooyu Yàlla may ko, nee na: xabaahu ma qad xabaahu min mawaahibihi wa xassahu bi kamalin fi maxaasinihi, fa lam yutix axadun ifaa zahirihi bima staxaqa, fa kayfa madxu batinihi. Nee na li ko Yàlla may ci ay mayam yu bari ak rafetuk matam, nee na amul kenn ku mos a attan ku taalif ba wax yu feeñ yi ko Yàlla defal yépp moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon naka la nit di taggee la nga xam ne moo nëbbudu ci mbiram? Loolu kii mënul nekk. Waaw, nee na: lillahi yakunu llahu mudiahu abal wara tahiran fi tahiri chiyam. Nee na lillahi, maa ngi yéemu, kalimatu taajubi wa taazim li nuuri sallallahu alayhi wa sallam. Lillahi, maa ngi yéem, waatul waaye dafa yéemu, maa ngi yéemu nuurun, leer goo xam ne yakun, dana nekk, allahu Yàlla, mudiahu, di ko dénk. Kan la ko dénk? Abal wara, ki nga xam ne mooy baayu mbindeefi di Seyduna Adama alayhi salaam, moom la ñuy wax abul wara. Waaw, nee na mu dénk ko leer goo xam ne taahiran, gu leer gu laab la. Comme ko dénk fii taahiri, ci koo xam ne ku laab asiyam yi ay jikko. Mu dénk, jël leer gu laab googu dénk ko ki nga xam ne tamit ku laab ay jikko la, muy sunu maam Adama alayhi salaam. Nee na yéemu naa ci ndénkaani lu tedd lu laab li ak ku laab jikko yi ki ñu ko dénk. Sunu maam Adama nag alayhi salaam, bi nga xamante ne mi ngi fiy jógee, moom la Yàlla njëkk a dénk leer gi. Ba mu fiy jógee, mu dal di koy dénk nag sunu maam Siisa alayhi salaam. Nee na wakaana, nekkoon na nag Siisu, Sayduna Siisa alayhi salaam, Wasiyal asli di ndénkaaneel cosaan la, moom lañ ko njëkk a dénk gannaaw sunu maam Aadama alayhi salaam. Leeru Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bi mu jógee ci sunu maam Aadama, ma nga dem ci sunu maam Siisa alayhi salaam. Muntaxilan muy toxu moom leer googu, min xiiratin jógee ci ay tànneef, karamin yu tedd, li xiiratin jëm ci ay tànneef, alkarami yu tedd. Waaw, nee na leeru yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci ñu tànneef rek ci la mos a jaar. Ci loolu la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ni: innama xarajtu min nikaaxin lam axruj min safaaxin min ladun aadam lam yusibni safaaxul jahiliya. Nee na man yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci ay sëy yu tedd ci la ma Yàlla jaarale sama leer gi, ma ci la sama leer moso jaar, la ko commencé ci aadama ba nga xam ne yegsi naa ci sama ñaari wayjur yu tedd yooyu. Amul fenn foo xamante ne sama leer jaar na ci fudul sëy boo xamante ne sëy bu sell la. Nee na tànneef rek ci la jaar, yu ay tànneef yu góor ak yu jigéen. Moom la ko sunu maam Seyd Muhammadul Busayri wax ci Hamzu Yamba, naan ko: lam tazal fi damairil kawni tuxtaaru lakal aba ummahaatu wal abaau. Waaw, maanaa bayit boobu ne ko ci xaybu bi Yàlla subhanahu wa taala, foofu lañ la daan tànnalee ay baay yu tedd ak ay yaay yu tedd ba ni nga yegsee ci sa ñaari wayjur yooyu. Nee na nag sunu maam Siisa lañ njëkk a dénk leer ga, xattantaha ba daytalu wala ba yegsi an nuuru leer ga ci kan? Li xaadatil orbi, ci ki nga xam ne mooy njiiti arab yi, njiiti arab yi, ki nga xam ne mooy njiitu arab yi, muy Fihr, Fihral jilla, di Fihr mu tedd ma di Quraysh. Nee na leer gi ba ñëw noonu la leer ga dikkee, dikka dikk ba yegsi ci ki nga xam ne moo di Quraysh. Waaw, li xaadatil urb Fihr. Waaw, mu jublu si nag xaadatil urb, kii omat arab yi, comme ca jublu mooy Sayid sunu maam Sayid Abdul Muttalib. Waaw, xaadatul urb, ndaxte bokkoon na ci maanaam Omar ñi nga xam ne dirigeant de guerre yi gënoon a rëy, moom Seyd Abdul Muttalib ci la bokkoon. Waaw, ndax boo jàngee xisatu Zamzam ak yooyu danga ko xam. Nee na nag xatantaha ba daytalu annuuru leerug Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yéeg si li xaadatil orbi, ci njiitug arab yi, di sunu maam Seyd Abdul Muttalib, yéeg si ci moom Fihral jilla mi nga xam ne mooy Xoraysh mu tedd ma. Al jillatu jamu jalil, mooy ku tedd. Fihral jal jilla, fihru mu tedd ma. An nudumi, ñi nga xam ne ñoom ñoo di poto yi, ñoom ñoo di paye yi nga xam ne ci ñoom la nit ñi daan sukkandiku. Bi leer gi di yegsi nag ci moom Seyd Abdul Muttalib, fekk na mu nekk muxtaxiran di lu xeeb moom leer ga, bi sumuusi ci mboolem jant yi, jant yépp, jant yi nga xam ne ñu ngi ci asamaan si ak jant yi nga xam ne maanan la, muy jant yonentu yeeg awliya yeeg, ñoom ñëpp fekk na leeru Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam boobu xeeb na yépp, ndax ñoom ñëpp moo leen di tëbbu seen leeration. Wa gayru siisin fa ma taatihi xawa munfaridan xawaau takrima nuurin gayri muzdaxami. Nee na wa gayru siisin, ku dul sunu maam siisa nag, fa ma taatihi indiwu ko ci maanaam ëmb, munfaridan muy ko wéet, xawaa u sunu maam Seydina Xawa. Lu tax mu def loolu? Yàlla def loolu, nee na takrima nuurin, ndax teral leer gi nga xam ne xayri musdahamin, doonut leer guy rëj rëjloo ak dara, muy leeru Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ndaxte sunu maam Xawa wax nañu ne amoon na 20 biir yoo 20 ëmb yoo xam ne benn bu ci nekk nee na par ñaar la Yàlla daan dogal muy ëmb. Waaye nag bi nga xamante ne yegg na ci Siisa alayhi salaam mi nga xam ne moo yore leeru Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla dafa dogal si sunu maam Siisa moom bokkul ak kenn ca biir ba nga xamante ne moom sala soso woon, amul kenn koo xam ne bokk na ko moom ndax leeru yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu mel ni buntu bu njëkk bi foofu la yem. Wa tabarakallahu, Yàlla na Yàlla déggloo ñu ko, taas ñu ci barke sunu maam Seydi Xaaj Malik Si radiallahu anhu, taas ñu ci leeru yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, defar ci sunu biir ak sunu biti, sunu àdduna ak sunu alaxira. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. Kon nag ñu jéem a jàng incha allahu Xilaasu Zahab